95% de musulmans yi génnoon ci final bi, bu fekkee ne 95% de musulmans ngeen wax de, 5% yi kenn déggagu leen ci ngóor jigéen de. Nee nañ leen yéen a moom visa yi, yéen a moom passeport yi. Waay waay, ku bëgg a puus ay day, waay waay, jox leen ko visa mu génn réew mi dem. Fi Sëriñ Tuubaa tëdd ngeen jomb ko faa def, fi Alaaji Maalik tëdd ngeen jomb ko faa def, fi Baay Ñas tëdd ngeen jomb ko faa def. Bu fekkee ne ay nit ngeen, lii yéen liveurs yi da ngeen ci mënta wax, ngeen di wër di wut koo leen xas ak koo leen tam dëmm. Wax leen ci lii. Bu fekkee ne yéen amu leen ci ay xarit wala ngeen am ci ay sëriñ yoo xam ne dañ leen di puusal day, waaye wax leen ci lan ngeen ci làqatu. Ngóor jigéen la de. Ah waa lii jomba ngeen a taxaw ubbi seen ŋaam yi wax ci mbirum góor jigéen te ngeen ko doon juñ nit ñi. Tey nag histoire baa ngi nii ñëw na suñu kaw. Acca, du ngeen ci wax. Liveur yi, borom làmmiñ ñu rëy yi, du ngeen wax ci lii. Puusum puub mii benn ak ñaari nit a ko war a wax. Waay waay, kaay leen nag ñu wax ci puusum karab bi. Du ngeen ci wax. Ay kilifa ne ci réew mi, ñu dénk leen ay voix, ñeneen ñu dénk leen alaxira, ñu jël seen taat yi di ko daj di ci puus ay day, jël seen raakool yi di ci puus roose puus. Bu daanu jotee nga daanu arrosé ay day kese, puus mu dem ci biir, te day yooyu nga puus du ko teree wàcc. Fa la mën a jaar, mënul jaar feneen. Puube gémmiñ amut, puube nopp amut, puube bët amut, puube puub, puube tuun moo am. Loo dugal arrosé arrosé arrosé, bu safee puub day dem arrosé puub, day puub. Lii du ngeen waa lii jàmm la. Lii du ngeen ci wax. Lii waa Touba bañ ne liste balance la ñuy def. Ay kilifa toog ne leen ña yor ña bañ a voté loi bi, ñooñ la ñuy tegaat seen kaw ndodd yi. Tiwaawoon def fasaalika te ñoom la seen maam yi baax kat. Ci problème am na de. Ba pare ngeen ne duñ ko wax, bañ a ko wax, wax be di ngeen def kañ, waaye dinañ ko wax. Fair play rek, fair télé amul woon li làq woon ci kër yi. Léegi day daal di génn nag ne dang ci kaw nag, tegu ci kaw taabal ji, ngeen di puus, ñu leen koy wax. Ku ciy puus boo weetee rek xamal ne billaay gone yi tongal nañ ma. Ngay kilifa, ngay loo mën a doon nag, lekk ci alal, yoratoo baatin. Léegi sa baatin yépp ci puusum day la. Di nga ko dégg de, di nga ko def de, waaye di nga ko dégg de. Ngay directeur télé yaa xam, ngay directeur bureau yaa xam, ngay sëriñu tariyàq bu yor ay taalibe, ngay puus day. Bu la ko sa taalibe yi waxul, xam ne ci réseau baa ngi toj, yow la ñuy waxtaane. Te àdduna dina dox nag, seen photo yi dina génn de. Xaaral ba xale yi mën koo consommer. Bu ko xale yi mënee consommer, billaay yuuxu dina jub fuñ ko foogewul. Di da ngeen doon jiiñ rek ay sëtu mbelelaan, ngeen topp leen naan leen góor jigéen ñi nekk seen ginnaaw. Acca, ku góor jigéen nekkul ci ginnaawam rek génnal wax. Wax leen ci, man de sonn naa ci, maa ngi ciy wax rek de. Xanaa bu góor jigéen ñi nekkoon sama ginnaaw daañ bàyyi financement yi. Gat ngëj du ngeen wax. Puusum day du ngeen ci wax. Le 20 du ngeen génn ngeen woote le 20. Ñi fi ne Macky rek lañ bañ, mu andil ñu fi ngóor jigéen, bëgg a jëlub coupe teg ko suñu kaw doq yi. Yéen tamit doomu làpp tey ngeen ànd ne coupe moo leen gënal ñuy dajj seen kook siisu doom yi. Ah maire, yéen ñi nga xam ne yéen a doon boole mbootaay yi dem di votel ñoo xam ne ñu ngi dajj suñu kook siisu doom yi. Léegi da ngeen di toog ba ñu woote leen alxayri, Samba ak Moodu takk nañ leen ci jàkk ji, ngeen doog toog di wëllay di tëgg seen nopp yi. Loolu ngeen fi bëgg a da xaar, ku ko fi def xam. Bismillah.
Ba ñu woote leen alxayri, Samba ak Moodu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sama sëriñ DJ.
Waaw, ñu ngi ziar.
Yaa ngi toj Sénégal de. Waaye mi ngi toj Sénégal de.
Déet waay. Déet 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 déet. Xaaral ma def nii.
Wallaahi yow Yàlla dina la fay. Yàlla dina la fay de.
Góor jigéen la Na ñëpp wax.
Lu bon képp ku koy xeex.
Ñëpp wax.
Képp koy xeex lu bon. Xeex lu xaraam.
Caaga ji paa yi la. Caaga ji paa yi lan acca.
Xeex jukko yu bon. Xeex jukko yu bon, parce que li yëpp jukko yu bon la. Moo tax may wax waajur yi nañ téye seen doom yi. Waajur yi nañ téye seen doom yi. Xam nga ne xale yu jigéen yaa ngi ni macha Allah, puudaru nañ bay bëgg a dee, maquillage nañu, lu ne def nañ ko, mais gone yi ak mbon nañ bëgg. Au lieu que ñu tekk ci xale yu jigéen ñi bëgg fee jaay ak mbon. Lànk leen. Man maa ngi lay féliciter vraiment, dama lay encourager yow, parce que lii nga ñemee wax ni ñun ñi ñëpp ci war a ànd ci xeex bi ba lu bon jóge ci Sénégal.
Nañ leen siwal rek, nañ leen siwal.
Kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Maa ngi lay gërëm bu baax. Parce que man maa ngi lay suivre sa live yëpp, maa ngi koy suivre. Tey jii laa ci ma sa tey la ah.
Ma ne nañ leen siwal rek, nañ leen siwal rek, tojkatu ko si moom nañ leen siwal rek.
Allo? Non, ñii gars yi, déggoo li ma wax. Incha Allah dañ sensibiliser nit ñëpp ba le 20 bi, dimanche bi di ñëw, Sénégal yëpp danañ génn taxaw place de l'Obélisque.
Siwal rek.
Ba loolu ñu doon woy ñaani bañ na, fii la ñu war a woyee nag na ñaani bañ na. Sénégal ci boppam ñoo bañ, Sénégal ñoo bañ, ñoo lank mbirum góor jigéen du fi amee.
Déedéet.
Nañ ko dugg seen noppi sur le plan international, tubaab yëpp xam ne Sénégal bañ nañ. Kilifa diine yëpp danañ leen woo, ñu bari danañ nekk ci kanam rang bi pour wane ne ñun ñoom ñëpp a bañandoo, ñoom ñëpp a bañ.
Waaw.
Seen taalibe yi dinañ ñëw, Sénégal yëpp dinañ génn wane ne Sénégal bañ na. Parce que jigéen ñaa ngi ni tubaarkàlla tabax jaseeru nañu, aji nañ, tagal nañu, cappe nañu, le garaabu bu nañu, musóoru nañu, teg nañu garabaas, ñu lànk ne duñ leen takk. Xanaa bëgg rek bëgg a def mbirum góor ak góor, maar day taali.
Waay yaayooy,
Ñoom tamit ñu bëgg a def lesbienne entre jigéen ak jigéen, maar day taali. Loolu bu leen fi fekk ñuy dee.
waay sama ndey.
Bu mukk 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 Sénégal, mukk mukk mukk
Waay. Oh simila, oh simila, du fi amee de.
mukk mukk mukk, du fi amee de, du fi amee de. Bañ nañ ko mukk mukk mukk, du fi amee.
Wallaay.
Ca mbedd ma ak ca mbedd ma.
Tuk tuk ni ñuy dàq xaj lañ leen dàq tuk.
Bu ma leen fekk ci Sorano, man nag xeeti Sorano yi laa leen di tere, Sorano ak Grand Théâtre ak yooyu yëpp interdit naa leen ko, interdit naa leen mbedd yi, interdit naa leen bien public yi. Bu fu ma leen fekk fenn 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 fenn. Maa ngi lay gërëm baax, jërëjëf.
Dàqal de. Jaajëf, jaajëf,
Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla sàmm. Billahi wallahi taala, yal na la Yàlla sàmm. Yàlla.
jaajëf. Aca aca, siwal rek, siwal rek, siwal rek. Aca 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 aca, ñëw leen, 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 ñëw leen. Du ne ngeen di ngeen toj seen tuuni la Yàlla làq, nëbb ko ci xottu taat, def ko mu doon turu bu ndaw. Buñ la nee juutul sax, il faut ñaari loxo yi ñëw dimbali ko pour nga mën a gis pax bi. Ngeen fexe ba luqati ko, doomu làppato yu bon yi, 95% yi jël seen sulli naan ko ci daaj ba pare nag di arrosé puub yoo xam ne du ko teree génn. Loo arrosé arrosé danaan prax, bu biir bi dawee mu day. Ngeen ne moom ngeen jël def ko teraanga ak teraanga bi leen Yàlla bàyyil yépp, ba pare ngeen ne da ngeen koy def te kenn du ko wax. Sabab lii de neex na, lii di ngeen ko def de, waaye di ngeen ko dégg de bu soobee Yàlla. Mais fair play nag, bu ngeen demee ba xool li gën a bon ci monde bi, ngeen jël ko ŋànk ko di ko def, waaye nangu leen ñu wax leen ko nag. Li lay war a suul yi, yéen a ko choisir. Réew mi yaatu na, yéen a yor passeport diplomate yi, génn leen, dagg leen ay billet, dem leen ngeen xool na ko Yaya Jammeh waxe woon. Bu ngeen bëggee ku puusum day, daggal leen leen ay billet, ngeen génne leen ñu dem ci dëkk puusukaayu day yi ñu puuse ko fa. Waaye sama dëkk kenn du ko fi defe, ku ko fi ñëw di ko fi def ma doj su lu bon. Yéen ngeen ne fi Alaaji Maalik tëdd fa ngeen di dem di puusante ay day. Yéen ngeen ne fu jàkk am di ngeen fa dem puusante fa ay day. Yéen ngeen ne fu armeel am ñu tëral fa ay néew di ngeen dem puusante fa ay day. Yéen a bon, yéen a bon, yéen a gàddu bon, yéen a dund ci waay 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 waay. Ñii lu ma leen war a wax waay, oh waay waay, lu ma war a wax waay, ñii lu ma leen war a wax. Doomu làppato yu bon yi toog ci diine te fu ngeen tourné ubbi ndey seen tiir yi, tekki seen caay yi, maa xalaat tuun gu yàgg a toog ruux rek, tuun gu yàgg a toog ruux, jéemu leen dara ci àdduna. Ngeen ne lu bon lii da ngeen koy def te kenn du leen ko wax. Ngóor jigéen puusum ndey kenn du leen ko wax, ku ko wax ngeen mer. Te ngeen xool lu bon teraanga bi ne ci àdduna yépp, or, diamant, zircon, lépp ngeen wàcc ko dem di dajji seen tuun yi, ne duñ leen ko wax, ku leen ko wax ngeen mer. Ah, jël ay carotte di ko roof seen tuun yi. Waa lii jàmm la. Allo,
Salaamaaleykum Jiji.
nuyoo amut, guerre lañ ne, nuyoo amut.
Allo.
Le 20, le 20 looy woote?
Ñu ngi ziar. Waaw, le 20.
Voilà,
Woote mooy sénégalais yi na ñëpp génn le 20. Waajal dem. Làmb ji nag gis naa nag ñu bëgg ko yàq di ci rokkos ay làmb. Mbër yi moom xam nga la moom a jaaxal. Mënoo ne mbër nga ñoom ñuy toog foofu di woyoo si ku dem ci làmb ji sa sëriñ ngay wootoo, xam nga ñu tëggal la bisum dox ñaxtu góor jigéen, nga nar a ñëw si làmb ji te doo wax si affaire góor jigéen yi. Loolu moom amul njëriñ pour man quoi. Maanaam ñoom gëmuñu seen bopp, gëmuñu seeni sëriñ ñi doon xeex góor jigéen. Ku ci ne mbër yi ci nekk yëpp la fin da nga fàtte ni ci combat bi daa am combat. Allo.
yow la ñuy déglu, yow la ñuy déglu, temps amut.
Waaw, ma ni le 20 dafa am combat. Gars yi nag lu mu leen di ñaan ñoo xam bu leen neexee ñu dem seen combat, mais lu mu leen di ñaan mooy nañu njëkkee fële dem ànd sàmm jikko yi, toog fa ba 14 heures 15 heures ñu jaar noonu. Ku bëgg a dem seetaani sa làmb nga dem seetaani sa làmb, wala ba 17 heures nga dem seetaani sa làmb. Mais bu ñu bay dem làmb, képp ku dem làmb nag te demoo ànd sàmm jikko bi moom carotte nga, puus puub nga.
Loolu moom xaaral ma ñëw posté ko léegi te bind ko.
Yow kay man sama yow bul yàkkamti, wuyu ma, wuyu ma.
Ku dem seetaan làmb.
Le 20 bu soobee Yàlla dina ma fekk may dund.
Waaw.
Sama lupp bii laa yor teg ko biir Sénégal, yaatal ko nag. Kilifa diine bu ma gisul ca diggu géew ba, jàpp naa ne góor jigéen nga. Mbër bu ma gisul ca digg géew ba, jàpp naa ne góor jigéen nga.
Waaw.
Sénégalais bu ma gisul ca géewu waa ànd sàmm jikko yi, jàpp naa ne réew mi damay natt rek. Bu groupe Kara ga ëppee nit, ah final ba ëpp nit, làmb ja ëpp nit, ñu jàpp ne réew mi dëkku góor jigéen la, nañ ci pare te ñu dem diigali ko géej.
Kese. Kon kay kon kay le 20 dañuy teel a dugg.
Nañ dem diigal géej gi, dëkk bi géej.
Le 20 dañuy teel a dugg. Voilà, dañuy teel a dugg nag di xool.
Puusum carotte bii ni ma leen ko waxee woon rek.
Le 20 moom dañ ko war a teel a yëngal, teel a dugg, def ko nag toute la journée. Wala ku dugg may sa morom dugg, man sax boo mayee ma dugg ci live bi def live. Le 20 moom dañ ko war a teel a pare kon le 20.
Le 20 du ma dugal kenn le 20.
Teg ko nag 4 heures de temps wala 6 heures de temps, pare ko nag, jël heure bi di def en live nag direct, di wane waale écran bi waa ànd sàmm jikko. Da ngay jëlaale beneen live bi nga wane ko foofu direct bi, ñu leen di direct ñoom. Ku ñëw ñu ne waaw, ku ñëwul nag ñu woole, boo ñëwul nag ñu xam ne carotte nga.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf.
Léegi nag moom le 20 moom dinaa def live le 20, mais du ma dugal kenn. Sama lupp bii laa yor teg ko diggu Sénégal di xool. Xalif général bu ma gisul ma relever sa tur. Porte parole bu ma gisul ma relever sa tur. Mbër bu ma gisul ma relever sa tur. Def nag ni ma calculer 95% de musulmans yi, noonu laay calculer le 20. Bu demee ba mu leer ma ne réew mii réewum góor jigéen la, ma ne leen sama wàll nañ ko dem diigali géej, parce que réew mi kenn du ko jaay kenn. Sénégal moom boo ko doon jaay nit sax dafa war a daw bu dee gor, parce que ay jaam lañ, ay doomu làppato lañ. Nañ dem rek diigal ko géej, jën yi mën a ñëwaat, étranger yi ñëw jëriñu. Mais réew mi moom segem ku ba leen gënal nañ leen dem rek, segem ku ba leen gënal nañ leen dem. Du ku ba leen gënal ngóor jigéen ngeen ne du ngeen ci kaas. Mbokk ñu ngi lay jaar.
Allo, waaw, fa nekk nii?
Maa ngi ci live de.
I ah non, xaaral ma coupé la ko. Pare woo woon.
Coupel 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 coupel. Góor jigéen gi lay xeex de.
Ah.
Voilà, góor jigéen gi lay xeex de, góor jigéen gi lay xeex de. Le 20 moom bu ma kenn woo, damay toog def sama longueur. Ku bañ ñu tudd sa tulu kilifa, fexeel nga diri ko. Bu mënta dox, bu tee gumba la, takkal ko ay verre, jox ko aw yet, te ca yet wa jiital ko boo bañee ko ko tudd. Xeex bi ku ci génnut, li ma leen waxoon rek, seen grand mbubb yi bu ngeen dof dofloo ba bal bii nga xam ne Macky Sall zongale na ko muy nouvel ordre mondial, sànni leen puusum puub mi, ngeen d'accord dof doflu ba bal bi romb leen ci seen poxotaan yi, seen grand mbubb yi téyewu ko, wala mu romb ci seen caay yi, seen caay yi téyewul bal bi, wala mu romb ci seen koppati yi, mbaxane yi, te jongale wu leen bal bi ak bopp, reprise ko fu mu jógee mu delloowaat ko fa. Am ngeen problème bii ngeen di am, sëriñ ak leneen a ci yéen. Di da ngeen ne yéen a yor diine, pétrole seen yoon nekku ci, gaz seen yoon nekku ci, zircon seen yoon nekku ci. Fukki xale ak ñeent ñu rey leen ci réew mi, 1000 personnes dee ci biir géej gi. Bass Abdou Khadre taxaw ne xale yi lakk nañ safara. Tey ma gis leen ngeen am accident, ngeen yëkkati 3 millions joxe ci 9 personnes yu dee. 3 millions divisé par 9 personnes yu dee ñaata? Calculer leen. Lu tax le chiffre impair? Ngeen ne lan? Ña dee noonu borom bés bi dina leen taxawu àjjana. Kon xale ya doon dem géej ñooñu amuñu bés bu leen taxawu àjjana, kenn du leen taxaw. Kan mooy borom àjjana? Ah, seen maam yi. Ndax ngeen seen bopp. Buntu àlaaxira du contreplaqué de. Buntu àlaaxira du contreplaqué de. Foofu dogal amu fa de. Dogal amu, dogalu nit amu fa de. Foofu Yàlla fa nekk ak ay malayka. Tey nag giri pale bale nga xam ne dañ ko defar ay weñ ba mu ne ñodd, teg ay garde corps, kenn du ko jege. Ngeen defe ne àlaaxira Yàlla bale ay paa yu màgget ñooy fannaawu, seen sikkim yi sax ñu xëy ñu namp seen ween yi, ñu gént lu neex, tourné naan dañoo demoon visiter ji àjjana. Ak dëgg visiter ngeen kay, visiter ngeen kay, yéen ñu nampal leen ba ngeen daanu naan da ngeen demoon visiter ji àjjana. Jigéen ñee caga rek, buñ ñëwee takk seeni per, yëngal leen, téye leen, xam nga dañoo caga léegi. Façon cuuraay bu ne la ñuy indi, façon diw bu ne indi, teg leen, namp leen, motoñe leen, toromol leen, jox leen cuus yi ngeen namp ci fannaawu nelaw. Comme nag lu neex tàmm leen ko, bu ngeen yeewoo ne àjjana ngeen demoon visiter ji. Waaye waaye lii kaka mës a gis, paa yi wér nañ. Ñii naan man damaa gént sëñ Babacar andil ma bool bu yàpp yàpp sans soo. Da ngay xool lii, da ngay xool lii. Boo ko waxee ñu ne la xale yi dañoo réew, ci ay mag yu toog di duul suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Boo ko waxee ñu duulal la, te ay mag yu duul Nga décortiquer seeni duul, ñu ne la xale yi dañoo ñàkk yar. Waa ka mën a dem gént ji ñu jox la yàpp tegal la ko ci sa diggu. Waay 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 waay, lii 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 lii, waa lii fu ma ko mën a waxe? Lii fan laa ko mën a waxe? Kenn du leen ko wax. Góor jigéen gi ne xus seen kaw nii, seen njaboot gi ñu nar leen ko jox. Paa yi ñu ne ñoom seen lislaam gajafal yaram la, salaatul fatiha, xasaayit, ñële di def jawratul kamal fële, ñii ña nga toog fële di laay laay jëmale fu kenn xamul. Lislaam gi loolu taxawulu ko. Génn leen ngeen jixaat. Bu dul dara xeexalu leen lislaam dara. Xañ ngeen ñu pétrole, xañ ñu gaz, xañ ñu zircon. Xale yi dee ci réew mi comme ay picc. Frontières yi fees del ak ay nit. Kenn mënu leen a andiwaat ci réew mi. Ñii dee nañ, ñii ñu ngi xool nan la ñuy def ba dugg. Subaak ngoon, guddeeg bëccëg, daw guddi daw bëccëg. Buñ paree ngeen raket leen. Waay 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 waay, xeexal leen ñu ngóor jigéen gi nag. Li laay war a suul yi. Bu dee bëgg ngeen Bamba tuuti, bu dee bëgg ngeen Alaaji Maalik tuuti, bu dee bëgg ngeen Baay Ñas tuuti, bu dee bëgg ngeen Baay Laay tuuti, waay waay, delloo leen buuñaa nag. Waaye addiye booy jël taxawoo ci sécurité, addiye booy jël taxawoo ci hôpital yu baax, addiye booy jëw munoo fexe ba sa kurus gi xam fu teenu pétrole ne, sa baatin gi nga yor munoo fexe ba jot licence de pêche. Buñ demee ci géej gi ñàkk nañ licence de pêche, buñ ñëwee ci suuf si koom-koom yaa ngay dem. Waaye yéen seen baatin fu mu ne? Fan la ne? Mën ngeen a gént daal dem àllaaxira, visité ji ñiy yore caabi bi, ñiy visité ba pare ñëwaat toog ci poussière bi ak teraanga yi ne àllaaxira yépp. Visité ngeen ba pare de, ñëwaat dellu si waat di noyyi poussière beek ak xappar xappari ci biir taalibe ka fen ak a dajale. Teraanga yi fa nekkañ ku dem visité ji doo ñëwaat. Waay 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 waay, lii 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 dafa doy nattu. Lii dafa doy. Lii buñ la tegalee coupe sa waroo fecc, war ngaa xool sa paawu fenkat yi ne ci réew mi 60 ba tey ñuy fen, mënuñoo am njëriñu dara. Du hôpital bu baax, du carte vitale, du passeport bu baax. Ñun daal xëy dëkk buñ dem ñu jépp ñu dëkk yi buñ dem 221 foo woote sax ñu ne wuu day ñaan, day ñaan de, suñu kaw la jëm de. Li ñu jot a yor as tuut, li ñu kokse la ñuy werse, kokse werse, kokse werse, kokse werse. Boo paree la ngay werse yëpp, au lieu ñu delloo la si as tuut, ñu ne déedéet, kenn du la delloo. Xam nga lu ñu lay def? Dañu bëgg a xool seen taat yi fa mu làqatu, ñu dajj ko di ci roof ay sul. La ilaha illallah. Waa lii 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 lii, yow ñu tegal la luy jaaxaan, soxla woo def dara, boo tayalee sax doo def dara, nga ne déedéet, lu dëpp daal laa bëgg, loo xam ne même buñ nee tur bi anamu sax dama koy jeqi ak samay loxo teg ci coono nag balaa dugg problème. Waaye yéen bonu leen, bonu leen. Saram xoone yi sénégalais rek, saram xoone yi nit, yéen a yées, yéen a bokk bon, te kenn du leen ko wax nag. Ay góor yu ne leen xottu góor, tuunu góor ni mu dëgëre, nga dem téye ko ak naqu góor nu mu dëgëre, nga boole leen di ci pàcc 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 pàcc. Waay waay, yéen a bëgg lu bon cam wal xas siditi góor, tuunu góor wow gi mu wow ak ni ko Yàlla fabriqué, tegal la taat yu nooy net, nga ne duma dem pappi pappi ci taat yi, naa dem pappi pappi ci sidit yële wow koŋ. Billaahi yéen a bon, billaahi wala yéen a bon, yéen a yées, yéen a torox. Waaye ab sëriñ bu koy def yaa bon. Waay waay, ab taalibe sëriñ bu koy def yaa bon. Ay waay, taalibe bu bëgg sëriñ bu koy def yaa bon. Waay waay, ministre bu koy def billaahi yaa bon. Waay waay, doomi ministre boobu yaa sa baaya bon, député boobu sa baaya bon. Waaye bi président bu bañ a criminaliser lii yaa bon, yaa bokk bon. Lii kenn du ko wax te Yàlla sib ko ba pare. Ah waay waay, man téemaa dóor sama bopp yéen rek te fàtte waay ba dem benn yoon. Waaye man téemaa mbëkk lii te dem benn yoon. Waaye lii jàmm la, kenn du leen ko wax. Wér na puusum day bi moom bu soobee Yàlla di ngeen ko def de, du jóg ci di du ngeen jóg ci di ko dégg de, di ngeen ko dégg de. Te photo yaa ngi ñëw nag, da ngeen di jaay bon rek ak mën a luqati tuun fu mu ne, mën a luqati lu bon moom dégg mbon rek, mën a luqati lu bon dégg mbon rek, leneen du fi am, kenn du leen suturaal, yuuxul leen ko ba ñëpp di ko dégg. Bon bokk bon, nër ba ci bon, di nelaw ci bon, di yend ci bon, di dox ci bon, yées ci mbon, cim wal xas mbon mbon suba gon bu di bon bëccëg. Yéen a yées, yéen a yées. Yéen 95% de musulmans, workat yu bon yi, jaam yu bon yi, traitarkatu, jaaykatu esclave yi, porte aller sans retour, maison des esclaves, wëri leen, jàpp leen seeni morom, ngeen dem jàpp ji ay nit ñëw jaarale maison des esclaves dem.
Jaay wor wor ànd ak mbooloo mi ñu jox la lépp, ñëpp fonk la, nga xëy bëcc ko ndar kàmm ne leen dang wor ñëpp ba pare nag yor say bët xippeet jàkk ji nodd nga dem jiitu ca kanam taxaw ci workat bu bon bi. Boo leen limee kenn xamul lu ñu toll ci biir réew mi. Wor rek, wor rek, wor rek ak xapar xapari toog di duul di wër di tagi dil ba xëy suba ñu jagat jagale yóbbu sa armeel ya ñu ne ku baax nga. Ci seen kaw ar bàmmeel yi la ñuy taxaw di ci day di ci saw. Bu laajee ñu jëmbatal leen kaani, ñu jëmbatal leen kaani. Ku fi def mbon dañ la koy wax. Góor jigéen du fi am, ñoo ko wax. Paa bu fi doon góor jigéen Mansour Mbaye ak keneen ak keneen taxaw ci buntu Alaaji Malick di yuuxu taxulaa rëcc. Gone yi danañ jeqi, danañ la wax. Histoire yi fi daan réer dootu fi amati. Histoire day kaa liir be la mu laaj day kaa def. Directeur télé yi bari na, kenn duñu forcé, kenn duñu sanctionné. Mu ngi nii rek, bloqué rek dem ñëwaat, bloqué dem ñëwaat. Le 20 ñu ngi leen di xaar. Du yéen a génn feete, feete ngeen ba pare. Su ngeen paree saaga ndey ngeen di def, ñu bloqué seen ndey ba pare tuddal leen seen tur yi, wax leen ne ay góor jigéen ngeen. Parce que da ngeen génn pour coupe, ñu ne leen ñu criminaliser leen góor jigéen, ngeen bañ. Ngeen ne yéen d'accord ngeen pour dëkk ak góor jigéen, d'accord ngeen perte seen pétrole, d'accord ngeen perte seen gaz, d'accord ngeen ñu xañ leen lépp. Ba pare nag ngeen feete coupe d'Afrique. Bu ngeen feetee ba pare léegi góor jigéen gaa ngi fi. Bu ngeen feetee ba pare suñu hôpital yi baaxul. Su ngeen feetee ba pare dépense gi matut. Su ngeen feesee ba pare yokk nañ ceeb, yokk diwlin, yokk or. Moustapha Gueye nee na ba Macky faloo ba tey Sénégal goongo o. Waaye Moustapha Gueye yaa ñàkk jom te bon te yées te forox tuun. Yéen a bon, kenn du leen ko wax. Xee kenn du leen ko wax. Bala ngeen di mer xaaral ma fëxas seen ndey sax. Voilà, mer leen, kuy mer yaa xam mer.